Yéen a ngi ak Sala. Ñëwaat naa ak yéen ci seen émission Feemu Fii ak Feneen. Gëjoon ngeen ma gis nag, waaw, gëjoon naa tourné. Dama xawoon am ci lu ma nekk, pertoon sama benn être cher muy sama sœur Fanta. Vraiment looloo taxoon ma gëj a tourné. Vidéo tey bi sax nag moom laa ko tuddee, di ko ci rendre hommage bu baax a baax a baax a baax. Yàlla yërëm ko, xare ko aljana. Mi ngi noonu. Voilà, revenons à nos fruits. Léegi bu ko defee tey ma daal di leen di indal bubble fruits boo xamante ni bii maa ngi ko tuddee tapioca aux fruits. Tapioca aux fruits nag, gis ngeen tapioca mooy lii, moom la ñuy wax perle du Japon. Voilà, tapioca la, mi ngi nii, gis ngeen ko nii, moom lañ leen indil, mu war a ànd ak ay saladam. Am nañ fi suñu ay fruits yépp, ñu ngi nii. Am nañ fi mango, am fi ananas, am raisin, am benn nectarine bu weex, am poire, am fi kiwi, am fi suñu lait concentré non sucré, suñu lait concentré sucré. Léegi nag dañuy daal di jàll ci cin bi, togg tapioca bi, daal di revenir ak yéen ci assemblage bi. Ay ci gis ngeen ko, mi ngi noonu. Ñëwaat nañ ci suñu ndox. Dañu teg volume d'eau bu bari nag, loolu mooy secret bi, parce que tapioca dafa collant. Donc du coup soo deful volume ndox bu bari rek dafay gaaw a tappaloo. Donc volume ndox bu bari ngay def. Gis nga fii soo xoolee maa ngi ci ay 3 litres 500, 4 litres yooyu. Dañ ciy daal di laal tuuti xorom rek, tuuti. Gis nga ko nii ba ñàkk, parce que tapioca moom dafa xaw a lewet. Léegi nag bu ñu defee suñu xorom ba pare, gis nga daal di jël suñu ay tapioca sotti ko ci. Gis nga biñ ko ciy sotti dafa weex, dañ koy togg ba mu translucide, ñu soog ko seppi. Léegi ñu daal di koy bàyyi nii mu ñor, ñu ñëwaat ak yéen. Ay ci gis ngeen ko, mi ngi noonu, suñu tapioca ñor na parce que c'est devenu translucide. Gis nga ko nii, biñ ko ci sotti dafa weexoon, léegi dafa translucide, donc ñor na. Dañuy ñëw nag seggi ko, daal di ñëw ci suite recette bi. Ay ca mi ngi noonu, ñëwaat nañu. Gis nga ko, suñu tapioca ngi nii, dañ ko segg ba pare daal di koy jàllale ci ndox nag à grande eau, comme ça mu raxas ko, mu mën a tàqale doom yi. Gis nga ko nii. Léegi nag dañuy commencer par def suñu lait concentré non sucré, daal def suñu lait concentré sucré. Dañuy def lu yem, doyul ñu dolli, moo gën ñu koy def mu ëpp. Gis nga ko nii, suñu tapioca commencé jël forme, ñu daal di ciy laal tuuti fleur d'orange, lu tolloog ñaari kubéer rek. Donc du jar suukar, fruits yi saf nañu suukar, lait concentré sucré bi ñëw dolleeku ci gën ko suukar. Léegi nag li ñuy def rek mooy rajouter suñu ay fruits. Ça sent bon. Gis nga ko nii, fruits yi da ciy dolli som couleur. Gis nga ko, bu couleur yi ñëwee rek dafay daal di neex bay bëgg a dee. Laal suñu mango, maa bëgg mango moo tax ma sotti ci lépp. Daal di ciy def suñu ananas. Gis ngeen ko nii, waaw, lépp lañ ciy def. Gis nga ko, daal di ciy def suñu kiwi. Gis nga ko nii, ñaw, daal di ciy laal suñu poire. Gis nga ko, pourquoi pas ñu daal di ciy def desutu kii bi yépp. Gis ngeen ko nii, suñu bubble fruits jël na forme. Donc lii ndoxu ananas bi la, comme que ananas en boîte laa utilisé. Bubble fruits bi xaw a dang tuuti. Gis nga ko, ma jël sama ndoxu ananas daal di ko ciy laal tuuti. Gis nga ko, da ko yokk guu rek mu gën a woyof. Gis nga ko nii, ñoo ko gisandoo. Suñ ko ñamee, su fekkee lait concentré sucré bi doyul, dañ koy dolli, mais il faut que ma ñam ko parce que bëgguma suukar si ëpp.
Donc li ci des nii bëriwul, xaj na si. Ñu daal di ko si laal, daal di yëngal. Gis nga ko nii, suñu bubble fruits daal di pare, maanaam tapioca aux fruits ak ay neex dessert lu leer laa la wax. Léegi nag ñu daal di koy jël, dugal ko mu sedd guy, ñu daal di dressé, ñëw ak yéen. Ay ca mi ngi noonu, recette bi ngeen indiloon tey pare na. Noonu la gaawee te neex. Gis ngeen ko nii, neex la def. Boo ko defee sa dessert dafay neex bay bëgg a dee. Donc bu leen ko hésiter reprendre. Gis ngeen ko, fruit bu leen neex nag mun ngeen ci def. Man gis ngeen fruit yi ma tànn def ko ci, mais keneen ku nekk fruit bi la gënal rek ak bi nga am ci sa disposition rek mën nga ko ci def. Accepté na fruit yi yépp. Kontaan naa ci doon leen ko présenter. Merci d'avoir suivi, à la prochaine. Bu leen fàtte aimer, bu leen fàtte commenter, bu leen fàtte may ma ay j'aime si vous aimez bien. À la prochaine, bye bye.